Yu bëri yore nañ ko fii, yenn yaa ngi ñu te yooyu yëpp ku dem mairie ñu ne la amatoo fi terrain. Léegi nag ñii fi toog ñëpp kan la ñu nangu seen terrain jaay.
Sama pàkk nag moom ko jëndee mën na 5 at, fi la fekkoon Omar Noxoy mu boolewaat maak xuba ñi ngi na ma demal ca Tafa ba mu lijjanti la këyit yi. Këyit yi am na fa 2 at. Boobaa léegi nag jotuma ci këyit yi, dox naa ci ba sonn ba njaarim jël ko. Baara Jóob it moo taq ci pàkk bi nag moo ko moom. Moom nag laay jooytu fii bëgg ko ma dimbali ndax sama baay dundut, aw ma càmm, aw ma kenn, man dong la sama yaay am.
Ndax barki démb man damaa ñëw rek ñu ne ma sa terrain bi jël nañ ko ba jox ko Mame Faty Sarr, mi ngi koy jaay sax fa lañ ma wax. Ndax ki ñu koy jaayoo sax moom may wax woo ma xamal ma la ku ma pàkk bi ma ne ko maa ko moom, mu ne ma ñu ngi koy jaay. Loolu rek laa ci am na, amuma ci leneen. Te terrain bi 86 dama ko sama baay joxoon. Te sama baay man bi muy dem man bayu fi kenn, man dong la fi bay. Ñàkk moo tax boo tey jagut te mënu ma koo jaay ngir ak njaboot gu sewoo moo tax jaayu. Léegi nag ginnaaw ci doole lañ ko teg ba koo jël nag man nag moo ngi noonu daal.
Man nag damaa amoon fii sama terrain, damaa defoon sama natt ba jënd ko, bëggoon cee dëkk maa sama njaboot, yoro ay xale yu ndaw. Ma arrêté la, ma dem photocopier sama këyit ba yóbbu ko maire di ko enregistré, mu amee sekk na ma pàkk bi maa ko moom. Moom secteur municipal mu ne man pàkk bi man maa ko moom. Bii dañ ma koo may, bii dañ ma koo jaay. Maag bàyyi cuun mi nag la boole. Waaw, sàcc la.
Gis nañ ni maire Abdou Mbacké Ndaw ànd ak ay ñu jóge cadastre, ay agent de cadastre lañ wax, ñuy liggéeyee cadastre. Ñoom ñoo ñëw fii nangu suuf si. Da ngay am sa këyit, te ci njëlbeen dañ ne woon ku am këyit boo ñëwee maire yi ñu recensé ko, ñi amul këyit ñu defaral leen këyit, ñi ñu gisul terrain yooyu la ñuy joxe. Mais nag lépp lañu, ñi am këyit sax lañ jël seeni këyit jaay. Ñii fi taxaw yëpp dañoo am suuf fii, ñii dañoo jënd, ñii dañ ko donn seen waajur. Abdou Mbacké Ndaw jël lépp laqatu ci ginnaaw commission régionale ne da koy jaay. Ñii ay tontine la ñu def, teggi seeni natt jënd ko. Loolu nag duñ ko nangu. Am jël nañu avocat, commencé nañu jël numéro yi mu jël nangu ci waa Mbàkke yi. Dinañ ko jox avocat bi, dinañ wax ak ku ñu war a waxal. Ñi ngi wax itam ñi nga xam ne Abdou jaay na leen fii wala mu jox leen fi terrain, amuñu terrain. Ndax à partir de tey dinañ fi teg ay nit ñoo xam ne ñoo xam cadastre, moo xam Abdou, ku fi taxaw rek mbooloo dina la fekk te dina jëfanteeg yow. Balaa looloo am nag, ñi ngi lancé appel préfet. Képp kuy kilifa danañ dem seeti la, danañ dem cadastre it xam agent yi fii ñëw ba xam fa la ñuy liggéey, wóor na wala wóorul. En tout cas xeex bi tey la door, te fii ak ñëpp jotuñu seen terrain duñu dellu ginnaaw.